Xam naa du jàmbaar nga, dama lay ñaanal. Ah, i bañkat la, moo tax mu dëkk ci waar wi, yeah.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Osez Production, la télé de la jeunesse, nekk fii ci Ngaye Mékhé ak li ko wër. Tey nag ñoo ngi toog ak benn kilifa boo xamante ni kilifa la ci dëkk bi ci Ngaye Mékhé. Moom nag kenn du ko wax mooy kan, dañ koy bàyyi mu présenté wu, wax moom mooy kan. Papa, siyaar naa la.
Maa ngi lay delloo siyaar. Man maa ngi tudd Assane Kassé, en même temps di cordonnier. Yàlla sama borom dogal it ma jiite artisan yi nekk Ngaay yëpp ak dëkk yi wër Ngaay yëpp, ndax kuréel gi mu jiite mi UAME, Union des artisans de Mékhé et environ. Loolu la Yàlla sama borom dogal ci jamono ji ba léegi maa nekk ci bopp kuréel gi.
Ok, léegi kuréel googu noonu moom, depuis ñaata at yaa ngi ko jiite?
Xam nga, kuréel gi bi ñu ko taxawalee ak léegi presque war naa dem 21 ans. Waaw, ndax ku ñuy wax Pape Amadou Fall ma Ndiémé ak ñoom Moussa Gueye ñoo taxawal IAM ak sunu mbokk artisan yi nekk Ngaay yëpp. Pape Fall ma Ndiémé yor na ko 10 ans. Ginnaaw bi ci sunu taxawaay bi ñu bëggee président de la République ñëw Ngaay def fi journée bi, ci ñu wax ak kilifa gu mag bu bokk ci état bi, am ci ndomb ak tànk, mu ni pour président mën a ñëw Ngaay seet si leen, te ngeen di fexe, est-ce que am ngeen kuréel bu doon ay GIE, ni kuréel gu mag bu mën a ëmb artisan yi? Ñun ko ah kay, am nañ fi union bi mu ci amoon, Pape Amadou Fall moo ko jiite. Donc ci la ñu waxtaan ak moom, mu jox ñu récépissé, def assemblée générale. Assemblée générale ba pare nag, ci la def jéego yam te nag ci ni bind lettre yi war a bind pour njiitu réew mi mën cee jot ba am xalaatu nag bëgg def journée bi Ngaay. Ci IAM gi Yàlla sama borom ci la ko jaarale ci sama mandat, voilà.
Kon ñaata at yaa ngi ci bopp bi?
2014 la def.
2014 ba léegi.
14, voilà, nekk ndax Pape Fall ma Ndiémé yor na ko 10 ans. 2014 léegi daanaka matul 10 ans.
Ok, yaa fi nekk.
Waaw, wala maa fi nekk noonu.
2014 yàgg na. Kon gis nañ kon li tax kon ñu fal la, falaat la.
Waaw.
Amaana kon yaa ngi doxal liggéey bi na mu waree.
Waaw, maa ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax IAM gi ma jiite nekkul ni cordonnerie rek la jiite. Waaye nag Ngaay cordonnerie bi mooy li ëpp doole ci acteur bi liy doxal dëkk bi. Ba tax na bu ñuy wax ñaari, dañuy wax ci cordonnerie bi rek, man du cordonnerie rek moo fi nekk. Waaye nag moo ci ëpp doole. Waaw nag yaayam nekkul yam te ni dama jiite cordonnier rek, dama jiite filière, ndax filière yi fi nekk yëpp, mi métal, mi bois, mi couture, mi vannerie, mi def suñ mbokki naar yi def femme tanneuse yi, ak suñ mbokki lawbe yi, ak bijoutier yi, mécanicien yi ak maçon yi, ak suñ mbokk jigéen ñi def produit traditionnel bi ñaw si seen loxo. Ñooñu ñoo composé IAM. Voilà.
Léegi liggéey bi tey moom, xam naan ci dàll yi la ñuy gën a préciser. Waaw, dàll yi la ñuy gën a préciser. Liggéey bi instant bi nii, nan nga gisee liggéey bi? Fan la liggéey bi toll ci wàllum xam-xam, ci wàllum dàll ci dëkk bi? Fan nga yaakaar tey boo doon wax ni toll na fa, ban niveau la toll?
Xam nga, ñun dañuy sant Yàlla bu baax, di junni ci Yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant sunu mag ñi baax ñi nga xam ci nii ci la ñu jële métier mi ñu yor tey, di ci dox ba Yàlla sama borom jox nu ci taxawaay bu mat sëkk bi nu ci am tey. Yàlla dafa dogal ni man 2014 laa, 1985. 1985 laa ubbi sama entreprise bi ma fekk tey ji ma toog, ànd ko sama rakk yi ñu Kassé ay frère, ndax waaw, 2014 laa ubbi entreprise bi. 1985, maa ngi juum sax ndax ñiy baagante fi moo tax. Bi ma ko ubbee, tuddi ko Kassé et frère. 1985 bi mu ubbee, man ne man Kassé maa ne fii ci àngal bi.
Ok, angal bi yëpp yow kese yaa fi nekkoon.
Maa fi nekk, ubbi fi atelier, nekk fi men di fi liggéey, mel na Assane Kassé.
Ok, Assane Kassé.
Tey jii mën ngaa wàññi lu ma 100 atelier fii. Kon sant naa Yàlla.
Ci sama taxawaay boobu.
Dëgg la.
Ba fii dàllu Ngaay egg tey, ci tur, ci développement, ci yaatu. Man Assane Kassé liggéey naa ci liggéey bu am solo.
Macha Allah.
Macha Allah, maa ngi sant Yàlla. Ndax Yàlla sama borom jàngal naa ay nit ñu kenn ëppoo ci dëkk bi ñu ma jàngal ay nit.
Macha Allah.
Ibrahima, ku ñu wax Ibrahima Thiam. Moo ma jàngal métier. Jàngal Alaaj Njaga Gisee. Jàngal ñu Monsar Thiam ñi. Jàngal xale yu bàyyi ci dëkk bi, moo leen jàngal. Man génération ginnaaw ñoom Alaaji Gisee, maa topp ci ñi Place boobu.
Ñu jàngaat. D'accord.
Jàngal nag ay nit.
Dëgg la.
Jàngal samay doom. Jàngal samay jarbaat. Jàngal samay rakk nag. Jàngal aussi nag ay même ñi nga xam te ne bokkuñu sax xeet. Ay joolaa, jàngal naa leen métier.
Métier la.
Métier cordonnerie.
Waaw, cordonnerie métier la.
Métier la. Ndax président Macky Sall bi fi ñuy 2014 da wax ni métier mi, bi ma defee sama discours ci kaw discours bi. Waxal naa xamal président, ndax bi mu defee tournée dafa am ñu mu jot a waxal, ñooñu ni ko sunu maam ak sunuy baay ñoo mu ni ma xamal ni lii métier la.
Métier la.
Comme métier journaliste mi nga doon. Comme métier tailleur, métier mécanicien, métier tout le monde. Métier métier la. Ndax boo demee bitim réew tey, xam ne métier cordonnier dafa nekk métier mu noble, mu am solo. Ba yaakaar naa ne nag journée président bi, journée bi mu fi defoon 2014, ñu rëcc wuñu ko. Ndax fii daal Ngaay toll tey ci àddina bi, ci siiw, ci am taxawaay, ci ñëpp di ñëw di ko wut si. Ñëpp ñëw di ko wut si. Kon yaakaar naa ni dàll bi Ngaay wuyu na borom. Ndax Sénégal dañu war toll ci consommer, nekk consommer sénégalaise.
Ok, consommer local.
Consommer local. Consommer local dafa am solo. Amul menn réew mi dem ci àddina bi tey te defuñu consommer local. Kon gëm suñu bopp moo tax ñu def consommer local. Kon yaakaar na consommer local bu nu ko defee, fii daal yi toll ci yëngu-yëngu. Ak gis nga daal yi ni mu mel, macha Allah.
Macha Allah.
Mën na ko présenté fu ne ci àddina bi.
Dëgg la.
Rawatina nag bi président ñëw jox nu ay matériels yu am solo pour jëm ci cordonnerie, pour nu moderniser liggéey bi. Ndax jamono yi passé rek, xale yi def nañ formation bu am solo. 3FPT def ko. ONFP def ko. Ñu jàngal leen lan mooy daal, lan mooy souci ferme.
Ok, léegi moom xale yi macha Allah.
Xale yi macha Allah. Xale yi daal yi mën ko présenté fu ne ci àddina bi. Te loolu am na solo.
Am na solo.
Kon Ngaay fi mu toll ci wàllu dàll, du ñu bëgg dañuy woo Sénégalais yëpp.
Yëpp, waaw.
Ci consommé local.
Consommé local.
Rawatina daal réew mi. Rawatina dàllu Ngaay, daal ci sama biir dàll.
Parce que ñoo ngi gis ne ñi ciy jariñu bëri na, ba ci étudiants yi nga xamante ne tey ñoo ngi génn dëkk bi di dem di jànge, dañ ciy yëngatu. Mais léegi nag yan problème la nga xamante ni uude yi ñoo ngi koy jànkoonteel, yoo xam te ñoo ngi la koy diis, muy ñu ndaw ñeeg ñu mag ñi, yan problème mooy seen problème dëgg?
Problème bi ñu am dëgg dëgg daal mooy concurrence bi am ci dàll yi.
Wax ko. Concurrence comme nan?
État Sénégal dafa ubbi marché bi. Daal yi jóge Chine. Di jóge feneen ci àddina bi. Du nekk sax daal yi tax ñuy wax daal. Mu ubbi marché boobu, ñu ñëw fekk xale yi réew mi. Ñi def ñi formé ak ñi jàngi métier. Te bëggunoo génn réew mi. Loolu mooy concurrence bi ñu sonal. Te loolu nag waa réew mi ko mën a faj.
Ok, mais yaakaaroo tamit problème, par exemple uude yi liggéey dàll yi, macha Allah, ñoom yan problème lañ am comme dëkk bi quoi, ñoom yan problème lañ am ñi koy liggéey? Waaw, yan problème lañ am ñoom? Par exemple matériel bu cher wala lii ak lii wala genre yooyu wala lan ak lan. Waaw, problème bi nga xam te ni gaa ngi koy jànkonteel.
Xam nga matériel moom, bu waxante dëgg rek, bu baax bi yembul. Foog nu waxante dëgg. Boo bëggee defar qualité, foog nga am matériel bu nekk qualité.
Mais yéen seen matériel fan lay jógee instant bi jamono ji?
Chine lay jógee. Matériel bi Chine lay jógee.
Mais Moo koy, waaw kay.
Pape Amadou Thiam moo koy importé andi ko fii.
Ok, moo koy jëlee ci, kon doomu Ngaay moo ngi jëlee matériel bi di ko indil fii Ngaay boppam.
Waaw, wax dëgg mu yomb na lool nag.
Ok, parce que da ngay gis yeneen dëkk Waaw.
Xam nga tax ma wax loolu? Man yaakaar naa daal man fii ci Ngaay, wuti matériel, man daana jóge fi, man Assane Kassé, fajar dugg ci ku ne Pa Amadou Ba, yàlla na ko Yàlla yërëm. Dem Dakar jëndi fa matériel. Toppaat ba ci ñëw Ngaay.
Kon Bu njëkk day noonu ngeen daan def.
ak sama liggéey day tar. Fii ni jaay matériel lay jaay, sama rakk matériel lay jaay. Ñun dara soreetunu léegi. Falaa ko ñun waa Dakar ñoo dëgër nañ si fi sax fii matériel ci Ngaay. Kon loolu ci développement la bokk.
Kon bu njëkk yéen da ngeen daan génn Ngaay dem jëndi matériel.
Voilà.
Mais léegi
Damaa jóge fii man Assane Kassé dem Dakar dem jëndi matériel. Toppaat ba ci ñëw Ngaay. Ci lu ndaw. Léegi li ma soxla fii ci sama laa koy toog, xale bi ma ne xale dama jëlal ma lay andil ma.
Te doomu Ngaay moo ko fi def.
Doomu Ngaay moo def loolu.
Ah, loolu macha Allah, développement la.
Sant na Yàlla ci loolu.
Kon kooku moom Dëgg la, dëgg la.
Kon développement weesuwul loolu.
Kon wax dëgg Yàlla, loolu yombal nañu yombaal yi nga xam ci matériel bi yombal nañu ko.
Waaw, ba ay jàmbur sax di ñëw di jënd si.
Ba ay Jàmbur ñu di jëggaani fii ci dëkk bi.
Macha Allah.
Kon loolu boo gisee dëkk bi mel nii tey. Ci massage, ci développement. Xool ab Pape Amadou Thiam moom dugal na ci loxo.
Dëgg la, ci wàllum développement cordonnerie yi.
Cordonnerie.
Macha Allah.
Matériel bi yomb nu. Man yàgg naa fi, maa ko mag. Maa ko jiitu ci métier mi. 1985 du benn at. Xale jigéen bi nga àndal, boo génn ci atam tuuti ci des, c'est comme juddu na.
Waaw, dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Boo génn ci at tuuti lay des.
Dëgg la.
Kon yaakaar métier mi am naa ci expérience.
Dëgg la.
Te yàgg naa ci, te ba léegi maa ngi ci nekk ci samay doom nag di liggéey ndool. Kon dama ko sant Yàlla, ba léegi bàyyeegu ma.
Kon daal su ma la déggee mooy boo ñuy wax problème moom, problème matériel moom doonatul problème.
Voilà. Déedéet.
Pape Thiam, kon Amadou Thiam indi na solution bi fii ci Ngaye Mékhé.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Amu ci lenn lu ñuy jéggaani fenn.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, xanaa kay ñooy jéggaani ngaay indi. Kon amul lenn lu ñu jéggaani fenn. Lépp lu ñu soxla ci wàllu matériel, Pape Amadou Thiam andi nañu ko. Amuñu ci benn jafe-jafe nag.
Ok, kon moom macha Allah, kon daalu Ngaye moom war naa gën a mën a dem ci kaw kaw.
War naa gën a mën a dox dem ca kanam. Ci kaw état bi jàppale nu.
Ok, moo tax nag man mi ci loolu nag moo gën a tax ñu ñëw, mooy concept bi ñu créé mooy dallu Ngaye ci samay dàll.
Voilà.
C'est-à-dire sénégalais bu ci ne am nga droit jënd dàll Chine, am nga droit jënd ko Dubaï, États-Unis, Italie, mais yow sénégalais da ngaa war a am dallu Ngaye ci say biir dàll. Loolu lan nga ko gisee?
Man xali tax ma wax loolu mooy barki dem benn député. Bu nekk maire Matam. Moussa, man daal yi muy sol maa koy defaral. Barki def ma woo. Ñu ma Assane, vraiment kontaan naa ci dàll yi may defaral. Te moom député la. Mu nekk maire Matam. Aussi day voyagé bitim réew. Ñun Moustapha Cissé Lo maa ngi defaral ak yeneen député yi nekk ci Assemblée nationale. Kon yaakaar naa ne ñun suñu député yi xam na lan mooy Consommé local.
Dàllu Ngaye.
Rawatina loolu mooy dàllu Ngaay. Samay daal ci biir dàll Ngaay, samay daal ci biir nu ko waxati sax.
Dàllu Ngaay ci biir samay dàll.
Waaw, loolu lu am solo la. Duna bëgg sénégalais bu ne boo compté say dàll. Daal li sénégalais ak daal li Ngaay ëpp say dàll.
Dëgg la.
Dafa jot.
Dafa jot, dafa jot.
Dafa jot réew mi dimbali seen peuple, dimbali seen jeunesse bi. Xale yi jàng nañu métier ba man te nag métier mi dañ koy moderniser de. Kanam la jëm. Ndax président Macky Sall mi ngi bëgg a def fi benn centre bu am solo. Cuir au pot. Bëgg a jàngal xale lan mooy daal, lan mooy cuir. Lan moo ko tax a jóg.
Gaa yi gën a xam valeur am.
Ndax pour ñu gën a xam valeur am, président Macky Sall bu génnee, bu fekkee dafa ñëw def benn centre 1 million, 1 milliard et quelque. Bëgg koo def Ngaay. Xam nga lan la Ngaay la représenté ci Sénégal. Lan mooy poids wu mekk, lan mooy poids li nga xamante ni mooy cuir au pot.
Kon gars yi buñ demee ba xam valeur u dàll yi ak valeur u cuir, amaana kenn dootul génn sax di tukki.
Déedéet, man bëgguma dem fenn. Man temps yi passé waroon na ma dem Chine. Xëy na Covid bi moo tax. Xëy na ñu reculer, ñu bàyyi voyage bi. Man du ma fa dem di toog. Te man dem naa bitim réew. Ah. Kon man amu fa soxla. Li bëgg mooy nu tàggat sunu ndaw ñi. Tàggat sunu doom yi. Ba métier mi ñu gën koo yaatal. Ba ñu consommer local sénégalais yi di ko def. Dafa jot. Fi Ne boo duggoon tey ci sama place bi, noo fa daal di jigéen ñu rafet.
Consommer local.
Xale bi dara la koy def en cuir bu daal di da ngaan daal Italie la jógee wala Espagne, wóor na Yàlla da ngaan daal di defaroon ko.
Macha Allah, dëgg la.
Dama lu waay soxla ñëwal Ngaye Mékhé, am na fi.
Dëgg la, ci wàllum dàll.
Ci wàllu dàll.
Dàll boo indi Kon bu bàyyi exemplaire bu mënta indi.
Muy dàll. Boo Boo fi mën des na ko defar laa la wax man.
Ak ceinture.
Loo fa mën di indi des na ko defar, loolu woon den ko defar, loolu na koy sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah bi alamin.
Alhamdulilah.
Dañuy ñaan daal, wax dëgg Yàlla, Pape Amadou Thiam mi sant ko bu baax nag. Xanaa jàpp na ci de.
Jàpp na ci bu baax.
Aussi jàppale nañu nag. Jàppale nañu ci wàllu matériel. Mu yomb nu. Jëggeetuñ ko fenn. Dañuy ñaan état Sénégal jàppale nu nag. Sénégal aussi jàppale seen bopp.
Dëgg la, affaire yi gën a law.
Affaire yi gën a law. Ba xale yi seen xel dutu dem ci bitim réew.
Réew.
Bitim dara Surtout loolu.
Surtout loolu, surtout loolu. Surtout loolu.
Bitim dara newutu fa.
Non, ku ci aw sax yoon bu baax bi sax. Amaana mën ngaa dem xool yi.
Aussi dafa wax dëgg Yàlla noo ngi sant.
Ñëwaat, waaw, mënta ñàkk.
Na Sénégalais ñëw di jënd daal yi Ngaay yi. Di ko jaay ci réew mi. Sénégalais yi di ko sol. Sous région bi fa ñuy jënd ji. Mauritanie fi lay jëndee daal. Ci daal yi Ngaay lay jënd.
Dëgg la.
Guinée yi fi lay jëndee.
Dëgg la.
Gambie yi fi lay jëndee.
Dëgg la.
Kon dañuy sant Yàlla.
Te da ngay gis ñoo xam ne sax dañ leen di kar Dakar wala benn dëkk di leen bëgg a jaay daalu Ngaay, mais ñoom bu ñëwee ba Ngaay mooy gën a dal seen xel.
Mooy gën a dal seen xel, te bu ñu ñëwee dañuy yéemu ci Yàlla. Ngaay ku dugg ci dëkk bi kenn du la ko wax, daal Yàlla koy wax.
Dëgg la, non moom tali macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, dinañ ñaan daal Yàlla daal Sénégalais yi daal gën a def consommer local.
Local, comme concept bi ni ngeen ko gisee, mooy loolu moo ñu tax a jóg pour développement Daalu Ngaay, muy waa Osez Production, la télé de la jeunesse. Développement Daalu Ngaay mooy que ni Daalu Ngaay ci samay dàll, Daalu Ngaay samay dàll, boo ko déggee mooy am nga droit am dàll yu la neex, mais Daalu Ngaay en tant que sénégalais, Daalu Ngaay dafa war a am ci say dàll.
Waaw, nga koy ndamoo di ko tiitaroo. Tey nag ñoo ngi woon ak kilifa gi, dégg ngeen lim fi wax. Ci moom nag lañ jiite, te tamit am na ay yeneen kilifa yoo xam ne dañ dem ci ñoom, dañ gën a waxtaan ak ñoom pour affaire yi gën a yaatu, parce que ñi ngeen di gis ci télé yeeg ñëpp, incha Allah am nañ ci wàll, te incha Allah dañ leen gis. Léegi kon ñoo ngi tàggatoo, dañoo bëgg nga tëj, wax sa dernier mot.
Waa, damay sant Yàlla rek, di la sant, sant Pape Amadou Thiam, sant Pape Amadou Thiam ci taxawaay bu am solo bi mu am ci dëkk bi, am ko ci jeunesse bi, am ko ci ndaw ñi, am ko ci bëgg dëkk bi nag également, bëgg ndaw ñi am métier, bëgg dàllu ngaay jox jox ca kanam ku ci jàpp la. Aussi ñoo ngi ci weer maire de la commune aussi, wax dëgg Yàlla ku am taxawaay la nag. Maguette Wade ku am taxawaay la ci dëkk bi, ku am taxawaay la ci jeunesse bi, ku am ku bëgg dëkk bi doxit nag, wax dëgg Yàlla, ci wàllu métier. Kon ñoo ngi sant ñëpp daal, di woo Sénégal ne consommé local mooy la am solo pour ndax pour mën a dundal suñu réew, pour mën a suñu réew ma dox koom-koom, ma dox jëm ca kanam. Ndax réew ma gis ci àddina, réew ma gis ci àddina ba réew ma gis ci àddina, waa réew maa koy tabax, wante ay étranger tabaxuñu réew mi. Kon dañuy ñaan Sénégalais jéem a tabax seen réew, jéem a tabax seen ndaw pour réew mi jox jëm jox ca kanam. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ngeen baal ma, wasalaam.
Jërëjëf.